Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom benn fan ci weeru décembre ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taam mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadisu bis bi jëleef na ci Kaab ibni Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég, xar kanamam day leer ba mel ni dogitu weer, te xamoon nanu loolu ci moom. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Kaab ibni Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 59 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 23 simili, timis juróom benn waxtu wu tegal 40 simili, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal 13 simili, di so juróom benn waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.